A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne fii ci seen YouTube Talabul Hilmil Asrar, te ñu fi saako xam-xamu asrar, di fi dimbalante ak suñuy mbokki jullit, di fi laabirante ak suñuy mbokki jullit. Di leen ñaan ngeen gën di abonné ci chaîne bi, tey gën di partage vidéo yi te di ko sem, ndaxte bokk na ci li nga xam ne mooy tax liggéey bi gën a yaatu. Ginnaaw loolu, képp koo xamante ne am na yitte ju ko jaaxal ci àddunaam, moo xam boppam dafa tëju, wala aw yaramam diis, wala liggéeyam doxatut, wala lum dugg muy yàq, wala mu toog lu yàgg sëyiwut, wala mu am soxnaam muy fay lu bari, wala mu ñàkk jubóog boroom këram, wala mu ñàkk jubóog ak njabootam, wala lum yor mu yàq, wala mu am loxo bu bon, wala lum mën na doon, wala liggéeyam di yàqu rek, lu mën a doon, wala feebar yomb ko lool, ñaar fan ñett yu ne mu feebar, wala nit di ko di dikk te di ko nax, wala lu ko waaye dikk te du ko jox, wala tas yaakaaram yomb lool, wala muy tëdd di gént te heure bu xëyee di fàttali muy gént, wala muy gént loo xamante ni du xam lu mu doon, wala muy yaakaar ne rab dafa nekk ci yaram, wala lu mën a doon. Looloo lépp nag seet daf koy génne, bi maanaam leerlu, bi maanaam listixaar dafay génne lool noonu nit ki di dund lan moo ko waral. Bu ñu xasee xam li ko waral, yoon wi ngay jaar pour dindi ko dafay yomb. Moo tax képp koo xamante ni bëgg naa def xool lu yaramam, bi maanaam def consultation, xool tolluwaay àddunaam ak ay jafe-jafeem, wala ak ni muy doxee nii sax war naa mën a gën a neex wala déet. Képp koo xamante yitte woon na loolu, bu wootee ci numéro yi danañ ko ko defal directement incha allah. Su wootee rek dinañ ko daa di jàppandal incha allah ci jooni jooni bi. Loolu nag lu baax a baax ci nit la, ndaxte nit dana nekk ay fan yoo xamante ne day jékki-jékki rek bopp bi di tëju, wala mu jékki-jékki du sawar di tayyel, wala mu fekk na loolu lu ndaw moo ko teg te xamu ko. Boo ko xamee da koy mën a dindi, da koy mën a dindi immédiatement, mën a xam sarax bi koy dindi, mën a xam sarax bi doxal ay mbiram, mën a xam sarax bi koy ubbi, mën a xam sarax bi tax mu am bayre, mën a xam sarax bi tax nit ñi jublu ko, moo xam muy góor ñi wala jigéen ñi, lépp dafa am. Te nit ki dafa am rawxaan, jàngal woon naa ko démb, dafa am rawxaan, dafa war a xam saraxu rawxaanam di ko génneel weer wu ne lu mu gàtt gàtt mu mën ko ci génneel benn yoon. Xam saraxu rabam, nit ku ne dafa am rab, dafa am rawxaan, xam saraxu rabam di ko génneel. Gis nit koo xamante ne waaye na ci ñaar yi, àddunaam dina neex ak dundam dina neex, sa kenn du ko mën a yàqal dara, ndaxte lépp loo xam ne nar naa ñëw ci moom, ñii ñoo ko koy fanqal ba mu dañ ci moom incha allah. Ba tey képp koo xamante ni yaramu diis daf koy sonal, yaramu diis daf koy sonal, Na bind juróom-ñaari tabbat yadaa yuñ juutal, boole ko xëy tàngal ko ba mu tàng, mu sangoo ko benn yoon. Bu doon ab liggéey la wala muy sëf wala muy kort, dana dañ ci changé incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.